Barki Serigne Touba, fii mu ne na fee yar sa doom mu defaru am yar goo xamante ne ku nekk Sénégal amu ko. Waaye xale bi buñ ko waxul diine école ni laïcité de bonne som bi semer nu ñëw ci kër gi ngay julli, doo ko ne dama jàpp julli, te lu mu bëgg nga jox ko ko de. Bu ne dafa bëgg dem McDonald nga jox ko, bu ne dafa bëgg lii nga jox ko. Yow daal ay ba ma njëkkee dégg ñu naan Europe njabootu kanaara, sama xol bi daa tàng jër. Booba amaguma tur tànk, ma ne njabootu kanaara loolu waxi tappale la rek. Ma sama doom danaa la jur nga may jiite, man du ma la dóor, du ma la xas, waaye barki Serigne Touba li ma bëgg danga ko nekk.
Waaw góor waay.
Non, dafa mënta wala yaay ji moom daa bëggul jàmm, daa bëggul jàmm. Duñ ko wax diine école, mu ne ci kër gi, ne ci réseaux sociaux yi ak dajal. Amul kenn ku ñemee tey sa téléphone doom mu am 15 ans nga ne ko jox ma sa téléphone, ubbi ko xool lu mu ci nekk. Mais yow yaa am ansbar, dangaa xam ku muy waxal, doo contrôler. Léeg-léeg nga siif ndànk code bi, doo ko wax dara, dangay way ndax danga koo bëgg a dimbali, ndax xamoo ndax am na lu muy tàmbali. Nga jékki-jékki rek yëfi ne xës ñu ne ay gang la bokk wala nangam. Non, bul xool ne ñaw ñee moom tubaarkàlla la, fee moom nu mel baax na, waaye yow moom sa doom tubaarkàlla la, jàngaloo ko diine, booy julli doo ko yóbbu yoo leen bu ñëwee mu xam ko. Dañu santaat Yàlla. Yëf yitte la rek, boo ko defee yitte rek Yàlla da la ciy dimbali. Da ngay def sabab, Yàlla fekk la ci ak ndimbalam.